Ay at dañuy wër di wax ni ñii ay salafiste lañu.
Ousmane Sonko yóbbantewu ko lii, Bassirou Diomaye Diakhar Faye yóbbantewul ko lii.
Suñ booy yëpp jàpp na leen, ñëpp ñibbi nañ Sénégal. Vraiment, diggante Gambie ak Sénégal, loolu du yoon.
Ju nguuru Sénégal ñu wax ak nguuru Gambie.
Tas nga suñ kër gi. Tas nga suñ kër gi.
Man.
Te góor jigéen dëgg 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 mooy Kaliphone. Asalaamaaleykum la famille, am back. Sunu vidéo bi dina jëm incha allahu taala si wax si benn polémique boo xamante ne nii ñu bëri dañ ko minimiser, waaye pour man lii kenn waru koo minimiser. Mais balaa may dugg si vidéo bi, dinañu am quelques vidéos yoo xamante ne dinañ ko déglu incha allahu taala. Bu boobaa ñu delluwaat ci vidéo bi incha allahu taala, ñu indi si ay leeral.
Xëy na dafa am loo xam ne lii tey dina baax ma fàttaliku, ndax dafa wax lu am solo. Dafa wax ni ay at dañuy wër di wax ni ñii ay salafiste lañu. Alaaji Ahmed Ndiéguène moo jur suma yaay. Kon naka lay jure salafiste? Naka lay meññe salafiste?
Yëpp a ngi daw di ñibbi. Vraiment dray sonn nañ quoi, oui vraiment. État dañoo óoba sonn. Wax leen nag borom dëkk bi ne ko nit ñi sonn nañ. Na amoo place boo teg di jaay, taabalu café sax amoo foo ko teg, foo ko teg ñoo la du fii. Suñ booy yëpp jàpp na leen, ñëpp ñibbi nañ Sénégal. Vraiment, diggante Gambie ak Sénégal, loolu du yoon. Vraiment war ñoo seetluwaat affaire ah non, mais loolu du yoon. Diggante Gambie ak Sénégal benn lañ, bu ñuy xëcc loolu nañ ko doxal. Mais li ñuy def vraiment naayisul quoi. Étranger yëpp ñibbi nañ, ñi fi nekk néew amuñu luñ lekke, amuñu luñ fay luwaas. Nañu dimbale ngir Yàlla. Oui vraiment métti na trop ah. Oui ñun ñii sax dañuy tëj ñibbi ah, because of affaire bi sottiwul. Dañuy dimbale waay ngir Yàlla, foofu laa yem.
Bu leen kenn dugal ci yàkkamti ak parax-paraxee, ndax loolu moo andi guute gi ne ci réew mi. Moo tax bi ñu waxtaanee, président de la République ne jot na nag mu am lu ñu ñambaas ci mbir mi, moo xam dañ koy tuddee setal suñu réew ànd ak koom-koom, wala neneen ñu koy tuddee, mooy dañu fexe ba organiser la jeunesse en coopérative urbaine. Parce que yéen a ngi dégg créé nañu benn secrétaire d'État aux coopératives, waaye li ñu ci doon jublu mooy les coopératives rurales. Loolu nag moo andi xalaat ne faw rek ñu defar ay coopératives urbaines yoo xam ne lu jëm ci journée yu mel nii nga xam ne dañ koy saxal, di leen gën a soññ, di leen gën a soññ. Ci jamono tabax lañu toll, réew lu koy defar du caaxaan. Ku leen gëmloo ni Yàlla mooy wàcc ci benn fan rek Sénégal mel ni Paris, da leen di ndax. Waaye lu ñuy liggéey la pas à pas, te li ci jiitu yépp mooy lu ñuy def rek nañ ko teg ci jub ak ci jubal. Ku ñu dénk na nga yor mbir mi teg ko ci jub ak jubal. Loo moomul ba ko fa, lañ la sant nga def ko ci ni nga ko war a defee.
Arrêtel, tas nga suñ kër gi. Tas nga suñ kër gi.
Man.
Je suis pas comme ça, mais tas nga suñ kër gi.
Man Kali. Sénégalais xam na.
Yow barki démb laa la woo ne la Kali dimbale ma ci Malick mu génn ci réseau yi, lu muy maye yaa ngi noonu di ma dégg. Ma ne la Kali, Malick lu muy maye na ko maye ci suuf. Bàyyi leen di ko filmer, kii doomu jàmbur la. Ngeen topp ko naar bi, naar bi yaa fi mën. Malick di ràngatiku mel na sungu su tuuru ci mbooloo. Am naa droit poñe sama jëkkër, régler ko ci sama biir kër. Lii yëpp yow la, yow problème bi yëpp. Aadamoo xaritu Malick Naar la, dañuy wax te musul indil Malick problème bu rëyee nii, ak keneen ak keneen ak keneen.
Ay waay poté.
Rox mi démb ba ma ne ko Rox, mu ne ma ne ko doo ma wax lan nga soxla, parce que mu ne ma Amina, man liggéeyuma ci internet, hôpital lay liggéey, damaa am métier, bugguma sa ñaar dërëm. Mais yow Malick Naar par minute man musuma gis ñiy liggéey bureau sax, yow heure bi ngay xëy ci Malick Naar duñ ko xëy. Man saa yu ma yeewoo Malick gàddu téléphone bi, Malick koy waxal, mu ne ma Kali. Malick koy waxal guddi Kali. Malick dem na barki bu dee li may wax du dëgg, Yàlla bu ma gis Seydina Muhammad bam la xamee ba tey ci saal bi lay fanaan, ndax li muy wax ak yow man ma tëdd ca biir. Bu ngeen waxee ba sa live jot mu di la seetaan, bu sa live jeexee ngeen continuer ti. Mais nit da ngay am sutura. Mais may nit ñi jàmm, lu ñaaw lii noo ko mënee? Yow yaa ngi ma enregistré te man lu baax laa doon wax. Dama ne la audio yi ni ko ñëpp jotee laa ko jotee, ma utiliser ko pour Malick teg taatam ci biir kër gi, ay njabootam mën ci jot.
Sa jëkkër nga ne
Ay doomu Malick Naar ñi ngi may dégg, dañoo sonn ci yow.
Ba tey la game bi di yëngu.
Taa Amina loo mën ci Kaliphone mu bàyyi Malick, mujj gi ñoom dañ foog ne sax da nga jàpp seen bàyyi ci gàllaaj.
Tey la game bi di yëngu.
Mais arrêtez quand même, ñi ngi seetaan, mais atte leen dëgg. Ngeen wax dëgg.
Tey la game bi di yëngu. Tey la game bi di yëngu.
Ni Malick Naar nekkee woon du dëgg du yoon te Kaliphone la.
Live bu ne Malick yëg fa saaga, ay américain la, ay damaa am xaalis, yooyu yëpp yaa ko emporté ba mu koy def. Da nga ko waroon woon ne ko Malick, man nitu dëgg laa, sa yëfu dof yii bu ko fi defati nga yeddu ko comme man, nga jàppale ma si.
Tey la Sénégal di wàcc. Non,
Mais yow da ngay jël Malick, Malick yéegal waaye tey ci live bi, ma ne la Kali bul def loolu. Malick yéegal, Malick yéegal, Malick yéegal. Yow dem nga ba respecté woo sa followers yi ndax Malick Naar. Tey nii nga ma def nii, sa followers yi buñ laaloon Malick Naar nii nga leen di def. Léegi lu la metti Malick ne dàq naa la nga.
Gis ngeen, bàyyi leen di wuutil Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko ay noon ci biir réew mi, ndax ñoom amuñu noon. Mun naa ne amuñu noon ci biir réew mi. Li tax nag ma wax loolu, dafa am ñoo xamante ne ni projet bi moo tax ñu xam leen, te projet bi kii ko incarné mooy président Ousmane Sonko. Ñu bëgg ko lool nag, mu jaral ñu lu ne, ndax li mu ñëw incarné ko ci biir réew mi, incha allahu taala suñu toppee yoon boobee, Sénégal dina jag te dina baax, te Sénégal dina génn ci réew yu ndool yi. Loolu moo tax ñu topp ko, bëgg ko te sopp ko, te fu mu joxoñ rekk ñu dagg. Am nag ay nit yoo xamante ne ni ñu ngi rax ci mbir mi. Barki démb dégg nañ fi ay wax yoo xamante ne ni jëm na ci waxu waaso, ñu bàyyeekoo ci Farba, ñu wax ko fii ne Sénégal nañu moytu waxi waaso. Wa tey tamit delluwaat nañu ci kii nga xamante ne ni mooy Birame Souleye, duggaat na tey ci waxu diine. Te wóor na ma nu ma wooree ne sama bakkan bi benn jour Yàlla dina ko nangu. Ousmane Sonko yóbbantewu ko lii, Bassirou Diomaye Diakhar Faye yóbbantewul ko lii. Bu waxtaan neex nag ba mu neex nga jóg di boole ñaari yu bokkul. Gis nga masala ci ay diine, loolu seen affaire la, ñoom ñiy jàngale diine, ñoom ñiy jàng diine. Ñun ay taalibe lañu, dañuy roy ci ñoom yépp, dañuy jàng ci murit yi, dañuy jàng ci tijjaan yi, dañuy jàng ci ibaadu yi, dañuy jàng ci xaadir yi, dañuy jàng ci laayeen yi, ndax ñoom yépp benn xibla lañu jublu, muy xibla rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Léegi nag dafa am ay nit yoo xamante ne ni stabilité arrangé wu leen, jàmm arrangé wu leen mu nekk ci réew, rawatina mu am ci biir Pastef. Loolu laa mun a considérer, ndax yow mënuñoo toog instant bii nii nga xamante ne ni Sénégal mu ngi taga tembe, ñuy seet nan la ñuy jubantee réew mi ba mu tegu ci raay bi. Ñii nga xamante ne ni ñu ngi ne ñu ngi ci biir projet bi di génn di xàll beneen yoon bu wute ak lii nga xamante ni sénégalais yi moom la ñu nekk. Ndax wax jii ni yëpp kenn waxatu ko, yii yëpp fàtte woon nañ ko, yii yëpp ñu ngi jublu léegi ci leneen loo xamante ne ni mooy jëmale Sénégal ci kanam. Soo leen fàttalikoo ci ay jamono, mooy Macky Sall bu mu ne cëpp ci biir réew mi, benn penalty bi mu njëkk a def mooy songu kilifa diine yi, ne leen ñoom yëpp ay citoyen simple lañu. Mu métti ñu ñun yëpp nag, ndax lu mu dee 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 kilifa diine yi ay mag lañu, te seen baat dafa sori, te sell nañ sell goo xamante ne ni saa yu réew mi nekkee ci jaax ci njaxare, suñu jubloo ci Yàlla ñaan ko, mun na am Yàlla seet leen ci mu def stabilité ci réew mi. Macky Sall jóg rek ne leen ñoom ay citoyen simple lañu, minimiser leen. Yàlla kattanam ak mbaaxam won ko. Macky Sall reewande am tollu woon na ci ay kilifa diine ne bàyyil xale yi ngay tëj, bàyyil Ousmane Sonko bii nga topp. Mu taxaw carrément ne leen maa bañ, bàyyiwuma ko. Foofu la gën a yokkee. Kilifa diine ne Ousmane Sonko demal toog, Ousmane Sonko dégg ndigal dem toog. Kon yooyu yëpp su fi jaaree ñoom ñu fàtte ko, yow nga génnaat di sulliwaat yeneen i wax, kon lii bokkul ci projet bi.
Te ñun nag lépp luñ leen waxul rek, xam nañ lu gën a pire te waxuñu ko, mais dañ leen si seetee Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko rus nañ ko rus goo xamante ne nii jomb nañu taxaw muy wax ñu siy teg baat. Barke démb la Ousmane Sonko génn ne bàyyi leen wax yi ñu jublu si liggéey réew mi. Yow mii nga xamante ne yaa ngi si wetam am ndombal tànk, nga sànni waxam jooju fale ñëw di yee fitna. Kon yii nii bu mu amati artu la nag, ndax ñun xamuñu leen, ñun Ousmane Sonko la ñu xam, moom moo ñu incarné projet boo xamante ne ni dina yóbbu Sénégal ci kanam. Bi ci topp mooy Youssou Ndour nee na yoo yaayee dafa génn, dafa ne gis na projet bi luy jëmale Sénégal ci kanam la, te ñii dee nga gis nii ñu yore projet bi demb ñoom lañ doon tëj. Bu Macky Sall nekkee fii nga nekk ci wetu Macky Sall, ñii lañ doon rey, ñii ñoo incarné projet bi. Démb ñoom lañ doon rey, démb ñoom lañ doon tëj. Sa télévision ak sa rajo ak sa journal Soleil génn di dooleel Macky Sall, di mel nii Sénégalais yi deewuñu ci 83 personnes yi nga xamante ne Macky Sall rey na leen. Sa média ànd si ak ñoom, nga toog ne teg mel ni dara xewul. Te ñii ci 83 yi nga xamante ni dee nañu, Youssou Ndour bu ma ne kenn si ñoom musul jënd ticket ñëw dugg si sa soirée de, yal na la Yàlla yërëm te xaare leen aljanna. Nga toog ngeen ne yee yaay da ngeen see maandu. Dañoo bëgg yow Youssou Ndour nga képp sa gémmiñ dem toog, nga xam ne soxlawuñu sa xalaat, soxlawuñu nga adhéré, soxlawuñu sa média, soxlawuñu leen si dara. Ñun ñii nga xamante ni ñun la ñu doon saaga démb, di ñu tëj, di ñu rey ba yegg fii, dinañ yeggali mbir mi. Baal nañ leen ko, dem leen yéen kum yéen nekk leen seen côté rek, ñun ngeen bàyyi ñu ci li ñu ne, ndax mënuñoo nangu say noonu démb ñëw ne dañ laa bëgg. Boobu duñu ko musa nangu, te duñu ko nangu mukk. Dafa am lu xew fale ci Gambie. Sunu mbokk sénégalais yi nekk fale ci Gambie nee nañu dañ leen sonnal lool. Ñu ngi jooytu nag ci nguuru Sénégal ñu wax ak nguuru Gambie, ndax jëf yi nii nga xamante ni ñu ngi koy def doomu Sénégal yi fale ca Gambie dëgg-dëgg rafetul, jekkul, jaaduwul. Ndax Sénégal am na ay Gambien yu fa nekk te duñu doo xam ne sax ñii ay Gambien lañu, lu dul ñu waxtaan ak yow. Dëgg-dëgg na nguuru Sénégal waxtaan ak nguuru Gambie, comme ça incha allahu taala Yàlla mun see def jàmm, ndax jàmm rek moo xaj diggante ñaari réew yi. Lii message bu ma doon lancé nii rek ginnaaw bu ñu seetaanandooyee vidéo bi. Beneen bi si topp mooy sooy wër ab góor jigéen ba yegg si Kaliphone, xamal ne teeral nga. Góor ka góor jigéen dëgg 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 mooy Kaliphone. Kaliphone moo nanguwul takk tubéy bi dem daan doole am liggéey. Kaliphone moo nekk benn góor jigéen goo xamante ne ni saa yoo ko gisee rek yaa ngi ko gis yëfu yàmbar. Toogal na fi France, liggéeyul, demul dikkul, toog di saaga Macky Sall. Macky Sall recruté ko, teg ko ci wetam, mu koy jox ci alalu Sénégal bi mu koy lekk. Macky Sall daanu, mu yëkkati waat tànkam, delluwaat na France. Léegi nguur gi nee na lay xeex, dugg ci ay sëy jàmbur, di jëf jëf góor jigéen. Sim demal liggéey Kaliphone, demal liggéey. Góor da ngay ñafe sa life. Góor doo basé wu ci ay martaat, góor du martaat. Bàyyi sa yëfu góor jigéen yi, demal nga ñafe sa life. Lii ngay def ni doxatul. Macky Sall moo wala recruté woon fii muy sàcc ci alalu Sénégal bi di leen ko jox ngeen ciy lekk. Bu mu paree gis nga ni nga demee, dem nga léegi ci ay say jàmbur nga nekk di dugg. Bàyyi yëfu góor jigéen yi, bàyyi yëfu ji góor jigéen yi. Góor da ngay góore Kaliphone.
Dee leen ba ci des mooy dee leen dugg lu seen yoon yi nekk. Gis nga yéen ñii tamit, yéen pensaay yéen ay fekk benn affaire, benn góom bu ndaw Ngeen jàpp ko di jël ji nu tudd limo di ko ca foroote, di ko ca foroote, di ko ca foroote bañ mujjee xotti góom ba. Yéen ñii ay lëf ngeen dee leen xool lii defar ngeen di ko loolu tamit ba bañ a yokk affaire. Waaw, waaye saa yi gars yi ñiy wax fii di jaxase ñi jor ñoo jox micro. Wax ñeenti tànk lay am, benn bu ci manqué day yàqu. Ki war a wax na wax, mu wax ak ñi mu war a waxal, wax la mu war a wax, wax fa mu war a waxee. Xam nga ba moo ca des mooy mu wax cee waxtu wa. Soxlawul ku jot ngeen tàll ko micro, bàyyi leen loolu. Yéen ñii li ngeen yor nii dafa riche ci jamono yi ñu toll nii, jamono yu digital lañ toll, ñëpp ci monde bi lañ nekk. Léegi nag soxlawul dof bu nekk ngeen jox ko micro muy wax, di wax waxi dof, di wax luy yee fitna, di wax luy jaxase diina ji, di wax luy jaxase nit ñi. Nit ñi dañoo war a seet lan la ñuy wax, luy jéem a boole nit ñi ñu nekk benn, xol yi féex moo gën luy féewale nit ñi, amul sens. Ku ko ciy def tamit da ngay perte rek, da ngay tardé. Waaw, te yéen tamit ngeen góorgóorlu tamit lu baaxul ngeen bañ kaa génne, luy jaxase nit ñi. Mais yéen lu mu gën a xotteekoo rek moo leen gën a aana.